Rangin aw ka jiitan jiitan rangin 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 eh mara bukki doxal gis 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 mara bukki eh xamul mbar déggaw turam doxal ah gis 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 lu tax doxal waaw ayca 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 doomu jàmbur Zaga Balla, Zaga Balla ñëwal tuus Zaga Balla, Zaga Balla écurie Waalo. Waaw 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 aha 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 ayca mbër Zaga Balla écurie Waalo ñëwal tuus ñëwal taxaw. Premier combat de la soirée ci biir géew bi, Boy Souguer, fils de Courant ci biir géew bi. Boy Souguer Tivaouane Peulh, fils de Courant écurie Daara J.
Jàpp.